Mais ñun tey, tubaab bi dafa ñu nax si bind bi ba léegi hôpital la ñu gën a gëm. Waaw, hôpital la ñu gën a gëm, hôpital la ñu gën a gëm. Ngeen seet léegi nu ñu gën a gëm hôpital, noonu la feebar bi, dee bi noonu la gën a bëree si ñun. Waaw, te hôpital ñoom dañoo business, xaalis lañ fay teg. Soo amul xaalis rek dañu lay génnee. Waaw, su fee tànk yaa ngi am xaalis, ñu ngay bind ordonnance di la jox, yow yaa ngi jënd yooyu rek, yow amul problème. Su la neexee nga am fay at, bés boo ko ñàkkee rek ñu génnee la. Waaw, nit su dee, tubaab moo ñu wax le médecin après la mort, c'est-à-dire nit su dee ba pare jarut mu ñu yóbbu ko ci médecin. Mais léegi ñoom ñoo sampal luwaat boobu encore. Gis leen rek, ay contradiction kese moo fi nekk. Waaw, léegi nit su dee, ñu ne foog ñu yóbbu ko hôpital. Léegi nit yi, parce que nit yi ñu ngee nelaw, ñoom xamuñu li xew, seen xel yi moo nelaw, ñu ngee xool nii, mais xamuñu hôpital boobu bu ñu koy yóbbu pour lan la. Ñu ne pour ñu seet lan la, lan la ñuy seet foofu, pour ñu xam ñoom garab bu ñu utiliser woon si kooku mu gaaw a dee, ñu mun a koo jox ñëpp ñu dee. Soo gisee jur yi bëriwut, toxal yi ñoo jox xale yu ndaw yi pour du ñu ëmba. Loolu ak family planning ñoo yem. Bu lislaam bi mooy takka sëy bi. Waaw, ñu ne la soo takkul sëy doomi xaraam la, doomi kii la, doomi laa la, kooku ku ñu ëmbal lii la, du nit ku baax, warta doon na. Doon na sa mbiri seytaan la, parce que day tas famille. Waaw, su gaay donnee ba pare, ku nekk famille bi tas na, parce que ku nekk dafa bëgg moom lu mu jot si papaam, loolu mu développé, ñeneen ñi ñu daanu bu ñu am dara. Yéene bi ñaaw na, famille bi ñéppay ñàkk, kenn du am. Waaw, te sëriñee indi loolu, ñu ne loolu dafa dagan, ñu ne sëy bu tas dafa dagan, loo xam ne Yàlla loolu la bugga. Déedéet, ñu ne loolu dafa dagan pour mu am. Donc loolu nit yi du dara si ñoom pour mu am, parce que ñoo leen ko tegal. Te man li ma wóor mu wóor ma, Yàlla mu ne ma ñaar ñu buggante ba gisante ba sëy, musuñu xalaat pour tas. Mais saa yu ñu ñëwee nekk benn, seetaan yi dafay ñëw dugg seen diggante, dëddale leen, parce que buggutu mbooloo. Moo tax moom diviser pour régner moo indi religieux yu bëri yi, gouvernement yu bëri yi. Waaw, li may wax lu exemple bu wér laa leen di teg bi ngeen di gis nii si seen bët yi. Àdduna lii moo ko sos, fen. Ñi ñu jiite yépp ay fenkat lañ, du ñoo wax dëgga. Politique moo fa nekk, dafa am lu ñuy nëbb, mooy secret. Jinne lañoo jaamu, jinne lañoo jaamu si côté yi yépp, si religion bi wala nga dugg si yow sa cosaan, jinne moo fa nekk, sacrifice moo fa nekk, de bakkani doomi adama moo fa dee des. Waaw, cosaan yi ñoo def yépp dañu dee def foofu bakkani doomi adama. Maa ko wax, li may wax daf ma leer nañ. Ñun fii am nañ cosaan, mais xam naa ne boobu dootul am, parce que mënuñu faa def kenn. Maa ko wax, wax naa ko lu yàgg, te dootul am ba abadan. Waaw, li may wax lu ma wér la. Lii moo sampa doomi adama. Doomi adama, lii moo waral yow sa coono, sa xel la ñuy yàq. Lu ñu la wax ne loolu moo lay sonal ak li la nekk di la sonal, seetaani moo lay sonal. Daxa ko si yow, dafa am walla si yow, daxa ko si yow, parce que seetaani Yàlla daf ko fay lu mu ko liggéeyal. Donc danga si bokk li tax Yàlla mu jotee ak seetaani, parce que yow la wax mu dem sujud. Loolu moo tax seetaani mu téye Adama ak Awa otage, ñu génnee leen àjjana, mu indi leen àdduna di leen toroxal. Donc pour ñun ñu mun a mucc si coono bu ñu nekk, fu mu tàmbalee mooy si Adama di ak Awa, ñoo ñu jur ñun ñëpp, mu indil ñu ay xeet pour diviser ñu. Donc loolu la ñu war a ñaan pour jàmm mu mun a ñëw, feebar mu mun a deñ si ñun. Jinne yi ñooy rey, ñooy joxe feebar yi. Moo tax jinne du dee, du màgget, du wopp, du ñàkk. Xaalis bu fi nekk jinne koy joxe. Soo méngoowut ak jinne mënuloo am alal. Soo joxe doomi Adama, toujours ma wax ko.